Bismillah. Kon ba tey rek ñu fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, mu aju ci wàllu tawxiid, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Ñu toll nag ci bunt bi nga xam ne ci lay jàngalee li ñuy wax mutaaliq sifaat, muy ajukaayu melo yi, melo yi suñu borom yooyu subhaanahu wa taala, ndaka lay jeexitale ci mbir yi ak fu ñu nu ñu ajoo ci mbir yi. Loolu mooy li nga xam ne moom la bunt bi bëgg a jàngale. Nga xam ne lu mel ne qudra ak iraada dana ko jël wax ñu fi mu ajo, dana jël tam lu mel ne ilmu ak kalaam leeral ko, dana jël lu mel ne samu ak basar tam daal di koy leeral. Loolu mooy ajukaayu melo yi, ci lan mooy la melo yi gën a jëm ci wàllu jeexital. Xañ na bu ñu ko waxee ci kaw sax mën naa bañ a leer ci, waaye bu ñu duggee ci di ko leeral rek danga ko mën a dégg. Su ko defee mu ne nag kon faslun fi mutaaliqi sifaat, i'lam bi anna kulla si sifaati laha taalluqun siwa alxayaati wa huwa ala ma naqluhu waarida qul talabu sifati amran zaida min bacdi ma sabata fi maxalliha faxfaz taalluqa sifaati kulliha. Mooy i'lam, xamal ne bi anna kulla si sifaati, ndaka képp ci melo yi benn bu ci ne rek, laha ñeel na ko taalluqun ak aju siwal xayaati, ndare melo yi ñuy wax alxayaat. Xayaat moom lañ tudde woon as sifatu nafsiya ci njëlbeen gi, muy melo woo xam ne moom day jëmmal rek amuk sun boroom gi subhaanahu wa taala, waaye amul geneen aju goo xam ne danga ko koy tuddal. Waaye ci des yépp buñ ko tuddee nee nañ mën nañoo wax fan la seen jeexital jëm. Mu ne wax moom loolu nag alaama ci kaw li nga xam ne naqluhu toxal nañ ko waare dan muy aji rot, mooy liñ toxal te jëli ko ci boroom xam-xam yi. Soo ko bëggee leeral xul da ngay wax ne talabu sifati mooy sàkku melaw yi amran mbir zaidan muy aji dolliku, mooy melaw yi bi mu nekkee ci Yàlla itam sax ci moom dafa am melaw yi fu muy jeexital jëm. Loolu la ñuy tuddee taxaluqu sifaat. Moo tax mu ne min baadi ma, ci ginnaaw ba nga xamee ne sabata sax na fii maxalliha ci jëmm ja, daf cay daal di indi nag ab àtt wane tam fu mu jeexal jëm, fu muy jeexital jëm. Moo tax mu ne faxfaz, na nga wattu taalluqa sifaati, ajukaayu melo yi, kulliha bu mu ci ñoom. Ci misaal nga jël bu njëkk bi muy qudra ak iraada. Mu ne qudratuhu kàttanam moom suñ boroom, sumal iraada topp na melam, maan boole seen ñoom ñaar ñi ñëpp taallaqa aju nañ bil mumkinaati ci lépp luy mumkin jumaam boole seen. Nee na qudra ak iraada muy kàttanuk suñ boroom subhaanahu wa taala ak nammeelam mi ngi aju ci lu ñuy wax maanaam mumkin. Nee na mumkin qudra aju na ci, iraada itam aju na ci. Fekk mumkin jàngaloon nañ la ko ci ginnaaw, waaye ñu fàttali la ko ngir nga xam ko. Mumkin dañoo waxoon ne rek mooy jaiz, mooy loo xam ne mën naa am, mën naa ñàkk am. Loolu moom la ñu tudde mumkin. La am la mën a am te am ñu tudde woon ko al mumkinul mawjud, nga xam ne mën naa am te itam am na. La nga xam ne mënoon naa am waaye nag farul am ñu tudde woon ko al mumkinul maadum, maanaam lu mën a am, lu mënoon a am te amul, mooy mumkinul maadum. Yooyu nag lay wax ne ñaar yooyu yépp kon qudra aju na ci, iraada aju na ci. Ndax li nga xam ne dafa mën a am ba noppi tam am, qudra ak iraada moo ko amal. Maanaam qudratullahi taala, kàttanuk suñu borom subhaanahu wa taala ak iraadatu muy nammeelam moom moo ko amal. La nga xam ne dañuy gis ne itam mënoon naa am waaye farul am, kon daa am lu ko ñàkkal. Ba tey qudra ak iraada moo ko ñàkkal. Qudratullahi, kàttanuk suñu borom ak nammeelam moo ko ñàkkal. Ndax fi mu ne nii amal yombut, waaye ñàkkal tam yombul. Lu ci nekk kàttan a koy def ak nammeel. Li nga bëgg mu am, kàttan ak nammeel ngay jëfandikoo ngir mu am. Li nga bëgg mu bañ a amit nga ne du fi amee, kàttan ak nammeel ngay jëfandikoo ngir mën koo ñàkkal. Moo tax ñu lay wax ne kon mumkin moom qudra ak iraada daf ci aju. Ndax mumkin ba am mooy la mën a am te am, qudra ak iraada rekk koy amal. La mënoon a am ba def farul am tam, la ko fanq ba amut, qudra ak iraada lay doon. Moo tax qudra ak iraada aju ci lépp luy mumkin. Mumkin nag ñu ne la woon ñaar rekk la: mumkinul mawjud ak mumkinul maadum. Lu mën a am ba noppi am ak lu mënoon a am te amul. Bu ci nekk rek qudratullahi taala ma nga ca, iradatullahi itam ma nga ca.
Moom la naan wal mumkinaatu, mumkin yi nag, xadd atat dikk na xismayni di ñaari xaaj. Mawjudaha la am, mooy la nga xam ne mënoon naa am ba noppi am boole ca. Wala aks ak safaan ba mooy loo xam ne mënoon naa am waaye mujjul am, doona may ni ci lu dul nar. Fal mumkinu mumkin ba al mawjudu ba am, xusima séddaleef na ko jiiman ci ñetti xaaj. Li nga xam ne daa mën a am ba noppi am boole ci, dañ ko séddale ci ñetti xaaj. Maadin mooy lu wëy, mooy loo xam ne am na ba amatul. Wa aatin ak lu war a am, loo xam ne Yàlla dogal na mu war a am insha Allah. Suma xaalun topp lu teew, mooy loo xam ne fii ñu toll am na te ñàkkagul. Li ma lool xameef na ko. Lu ci nekk nag mu joxe ci misaal, daane ka misli ajdaad, ndiki suñu maam yi. Suñu maam yi ñooy misaalu maadi, mooy ku am ba amatul. Bakal abna ndiki suñu doom yi. Suñu doom moo misaal aatin, mooy lu war a am, ñi nga xam ne incha allahu danañ judd. Wa ka xudurina mooy ndiki suñu teew, mooy ñun ñi nga xam ne ñi ngi am di dund te faatoogun, bilaa xafaay ci lu dul nëbb. Kon li mën a am ba noppi am ci ñetti xaaj yooyu ci la séddali ko: ñi am ba amatuñ, ak ñi war a am, ak ñi toll ci am. Lu ci nekk rek qudratullahi maanaam moo ko amal ak iradatu. Nga jàll ci li ñuy wax mumkinul maadum, mooy li mënoon a am te farul am, li mënoon a am te mujjul am. Neen loolu it moom itam dafa séddale ko moom it ci ñetti xaaj. Moo tax ma ne xadd xusima séddaleef na ko aydan ba tey salaasatal aqsaam, ñetti xaaj, inda man fas ka nga xam ne alima xam na la muy wax. Bi ci njëkk mooy imaanu kaafirin, weddik gëmuk ab yéefar, gëmuk ab yéefar, wa kufri muslimin ak weddik ab jullit. Saalisuha ñetteel ba alwaladu mooy doom ja nga xam ne dafa judd, alwaladu mooy doom, doom ci boppam, min zil uqmi yu tukkee ci boroomuk jaasir. Imaanu kaafirin mooy yéefar bu gëm Yàlla, yéefar boo xam ne yéefar la woon waaye laataa muy faatu Yàlla dogal na mu gëm Yàlla. Wa kufru muslimin ak yéefar boo xam ne laata muy faatu, maanaam jullit boo xam ne laataa muy faatu dafa delluwaat ci kéefar weddi Yàlla. Ñetteel bi mooy nit ku jaasir nga xam ne mënul am doom. Loolu mooy lu mënoon a am te amut. Imaanu kaafirin mooy nit ki dund nekk ab yéefar ba faatu ci kéefar. Xel day nangu ne mënoon naa gëm Yàlla, bu sooboon Yàlla laataa muy faatu mënoon naa gëm, waaye nag far na faatu ci kéefar te gëmut. Kon mooy moom mu gëm mënoon naa am waaye amut. Te gis nañ ko ba tàyyi ñoo xam dañoo dund bi yéefar ba far ca faatu te gëmuñu. Wa kufru muslimin mooy weddik ab jullit, jullit bi nekk ab jullit, xel nangu na ne mënoon naa dund ci jullit googu ba faatu te du weddiwaat Yàlla. Waaye kooku boobu mujjee weddi Yàlla laataa muy faatu rek, dañ naan kooku mu faatuwaale ngëm mënoon na am waaye amut, ndax laataa muy faatu mujj na weddi Yàlla. Loolu tam la mënoon a am la te amut. Salisuha ñetteel bi nag alwaladu mooy doom min zul xuqmi ju tukkee ci boroomu jaasir. Ki jaasir nga xam ne amul doom, nga xam ne daa dund ba faatu te amul doom, kooku xel nangu na ne bu coobare Yàlla dikkoon mënoon naa am doom, waaye nag Yàlla dogal na noonu ca la judde, ca la dunde, am borom kër ak yépp di jotee ak moom te teewul rek dem na ba faatu taxul mu am doom. Kon ak am doomam lu mënoon a am la te amut. Kon lu mënoon a am te amut tam ci ñetti xaaj la séddalikoo. Wa masala misaal na alqismi, wa masala misaal na su tawfeexi boroomu dëppaleeg ndimbalal Yàlla la lil xisme ni ñeel ñaari xaaj. Maanaam wa masala misaal na lil xisme ni ñeel ñaari xaaj zu tawfeexi boroomu dëppaleeg. Ak tawfeex mooy ku Yàlla defal la nga bëgg te dajoo ci coono ba nga ca waroon a daj. Fii imaamu Sanusi lay junju ne moom mi defoon téere bi nga xam ne moom la weesoroon ba sëriñ bi woy ko, moom lay wax ne ki waroon a mënoon a gëm Yàlla te mujjul gëm ak ki gëmoon Yàlla ba mën caa faat te mujj weddi Yàlla lay indi seen misaal. Daane bi ka abi Jahlin, ku mel ne Abu Jahlin dund na ci kéefar ba faatu, waaye tiiwul xel nangu na ne bu coobare Yàlla dikkoon laataa muy faatu mën naa gëm, waaye farul am, faatu na ci kéefar. Gis nga ku mel ne Abu Sufyaan mujj na gëm, loola mënoon na koo dal te dalu ko, daa mujj faatu ci kéefar. Waka Siddiq ak ndiki Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq dafa dund ci gëm Yàlla ba faatu ci, teewul xel nangu ne bu coobare Yàlla dikkoon mënoon naa weddi Yàlla laataa muy faatu, waaye loolu amut, daa dund ci jullit ba faatu ci. Li annahu ngir ndak moom suñu borom subhaanahu wa taala jàlla màgg na, mu ne Yàlla xadara mënoon na ala sii ci lii contraire yi bu ci ne Yàlla mënoon na ko. Fi mu ne Abu Jahlin mënoon naa mujj tuub, Abubakar mënoon na weddi Yàlla, lu ci nekk Yàlla mënoon na ko, waaye nag suma araada topp mu namm moom Yàlla àndaa turaa ba deful gis kaw naxaa nekk loolu.
Mooy wàlla, waaye Yàlla nëmmul loolu ba tax na loolu amul. Su ko defee ki nga xam ne dafa judd ba faatu te amul doom it, xel nangu ne bu sooboon Yàlla mu am doom, waaye soobut Yàlla ba tax na loolu mujjul am.